Yenn saay, yenn saay, defal yëfu bandi, tasareel arsenal bi, jëlal tëdd kër gi. Ñëwal ma wax la nooy dundeek waa ji. Dama ne ñëwal ma wax la fooy jaar alaaji. Ñëwal, ñëwal ma wax la nooy def ak waa ji. Jëkkër danga koy dundal, wàññi coow li. Wan ko li.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi, sumay gaay. Di leen nuyu bu baax a baax a baax yéen ñëpp, di leen seet ku nekk foo nekk rek, maa laa seet di la ziar. Me ne ko ne nama naa leen, mbaa yéen a ngi si jàmm. Man la waa seen xarit Marie Bachir. Home Cooking with Marie Bachir, xam ngeen saa su nekk rek suma fu ñëwee taxaw rek mooy rek indiwaatal leen suma recipe yi nga xam ne duma xeeb dara. Waaw, lu ma am mu néew mu bari rek ma séddoo ko yéen. Kon ma leen ko dee waxee rek, man Home Cooking with Marie Bachir, ni mu gën a yombee rek noonu laa leen ko indilee. Tey nag suma gaay yi, gannaaw bu ma leen nuyoo ba pare, yéen ñëpp seet leen, ziar leen, di leen ñaanal Yàlla yéen ñëpp, ku nekk foo nekk rek maa ngi laa ñaanal yal na la Yàlla jàmm toppa. Waaw, ku nekk lu nekk si xolam moo ko xam, yal na ko ko Yàlla defaral. Waaw, hope ne tamit vidéo bi fekk na leen si jàmm yéen ñëpp ba yéen mun a toog di ko seetaan. Tey nag dama leen indil ci diwtiiri jën. Man nag ci diwtiir nag su ma togg ko nag bariwul nag, wax dëgg neex Yàlla. Ñi ma xam-xam nañ ne su diwtiir su ma togg ko bariwul, waaye tey dama jóg rek suma yaram laaj ko, mu ne tey daal ci diwtiir laay togga. Ibi fridge bi, man duma ko waxee, man duma koy waaj, damay ibi fridge bi, li ma am rek ma génnee rek teg. Waaw, ci diwtiiri jën laa bëgg a togg, waaye gis ngeen ne sax aw ma koŋ, soo man duma si sax woor yi, man koŋ daal su ma ko amee jël, su ma ko amul tamit baax na. Waaw, ah kay, waaye nag dafa saf nag. Waaw, waaye daal comme que fu mu nekk corona bi am ko jaxal naa jafe tuuti, moo tax daal mel ne xaaral ci diwtiir yi ñàkk a koŋ du ma tax a togg ci diwtiiri jën. Waaye gis ngeen comme ni ma la ko waxee, gis ngeen maa ngi nii, jën bi laa la ñëw njëkk a wan. Gis ngeen brim moom laa jël nii, waas ko nii ba mu set nii, raxas ko ba mu set, waas ko, tracé ko tuuti rek. Brim moom dafa neex, moom dafa saf, soo ko fryé deep fry rek ak diwlin ba pare mun nga togg ko, moom loo ko togg dafa saf, dafa neex. Waaw, ma def rek bu em rek laay def nii rek. Waaw, xale yi ñoom dañ ban mun nga ko togg sax ñu naan bëgguñ, waaye ñoo ko yëg. Gis ngeen ma am fii ni suma ay légumes, yeneen gis na maa ngi am fii suma carotte moo nekk nii, ma am fii ni suma batanse, am fii nii tamit suma géja moo nekk nii, ma am tamit suma onions, dama ko mix, am naa red onions, am white onions as well. Ma am fii nii tamit suma kaama wan yi, lii jalapeno la moom, xam nga moom dafa neex te dafa am caf ko, moom si loo ko togga rek na em rek. Waaw, mu neex ba bugga dee, dafa am guyu boppam. Ma am fii nii tamit suma spring onions, gis ngeen moom jaba jambo moom mooy ci diwtiir. Waaw, spring diwtiir moom su amee jaba jambo bu bari rek, xam nga jab ko naa jaba jambo lañ ko so noonu la de. Spring onions mooy soble xob. Sorry, ma am fii nii suma, sorry, chop tomatoes moo nekk nii, chop tomatoes mu ngi nii. Waaw, bala leen ma de. Ku am tamit am naka lañ ko dee sax bu lifin bi boo xam ne tamit cobuloo ko tamit baax na. Ma am fii tamit suma tomato purée, mooy tomate loxoti, moom laa teg nii. Ma am fii tamit suma supame. Gis ngeen supame bi nag moom mu ngi am ni, kan laa ko war a tuddee sax, kan laa war a tuddee supame bi sax, xaaral ma xalaataat ko. Ku ma yëpp, ku ma yëpp, koo xam ne daf ma yëpp ba bëgg a dee, moom laa war a tuddee supame bi. Waaw, ku am wangu rëy sax ahankay. Ba pare ma am suma diwtiir bu neex bi, gis ngeen lii anti Aida Sanyang moo ko jaay, si moom laa ko jëndee. Gis ngeen anti Aida Sanyang moom diwtiir bi moom dafa neex ba bugg a dee. Waaw, diwtiir bu neex la moo jaay, ku ko bugga rek tamit mun nga koo contact, wala soo ma laajee tamit ma jox la. Ma am tamit fii nii suma am broken rice nan moom maalo bu sew rek laa dee togga. Waaw, ku am maalo bu dijj tamit baax na, dafa des rek si ban maalo nga préfère pour togga ko. Waaw, mu ngoog, foog naa wan naa leen yëpp de. Waaw, daanaka wan naa leen yëpp. Soo léegi lu ñoo ñëw def si nii rek mooy am suma am xorom, any xorom boo am rek baax na, bii wala bu weex bi boo am rek. Waaw, foog naa am na tamit ñu dee def poobar ak laaj, I'm not sure. Waaw, waaye man duma dee def am poobar ak laaj si am lifin tomate am naka ci diwtiir, dama ko bàyyi rek, naa fexe daal soble xob bi rek mu bari. Waaw, mu saf si bam baax.
Tamit gi ngeen moom dama ko soppa. Ah, sweet pepper tamit moom tam du ko yaaxa. Mu ngoo soo mu ngi nii, wan naa leen ingredients mu ngi nii, ñaam bi ngi nii. Waaw, gis ngeen ñaam bi gi def si saf. Ma am sumay jaxatu. Waaw, te nag moom dama bëgg a togg a cude. Ma am kaani bu dija benn rek parce que bëgguma tumbal lu bari, parce que xam nga rek, always accompanied by our this beautiful hot pepper sauce. Waaw, jaañ naa dañu jaayal kaane bi. Kaane bi moom si lu nekk la neex, diwtiir, diwlin, lu nekk la neex, parce que togga bi nga ko togga moom macha Allah. Waaw, ñu ko mos xam nañ ci dara. Waaw, kaane bi mu ngi nii, Mati Jaañ si la moo ko jaay. Xam seen nomba bi naa ko mën a indi mu highlight ndax dana feeñ ñoo nekku di feeñ. Waaye anyway, waaye ba léegi rek moo ko jaay kaane bu sax bi. Moo tax tubalu ma sax léegi, du ma sa sonne di tubal ay kaani. Waaw, soo mu ngu gaay, ma ñëw nag door nag, ñu ñëw nag fry suñ jën ba mu baax. Ku bugg a fry fry, ku bugg a digga digga, waaye man dama koo fry parce que jën bi alaaji bi rek moom bugut rataxaay, bugut der bi du ko si moom daal, danga ko war a fry ba mu wow. Soose la, xaaral ma jokku tuuti, soose la moo tax. Ah, suma mbokki soose yi, baala leen ma de, suma boppa lay wax. Moom jën bi foog nga fry ko daal ba mu wow, ba doo ba de ban an naka der bi doo ko si fiil, mooy loolu. Waaw, ba pare tamit duma si sànniwu ma si tamit, am nañu si dee sànni am comme xam nga bisaab bu weex bi daf si dee neex, waaye man bëggoo mu forox. Waaw, sama ko bëgg a bàyyi noonu rek. Waaye mu ngoog, kon mu ngoog gaay, ñu ñëw nag door nag suñ cu. Waa gaay, gis ngeen dama def ni am deep fry laa def ni am lii bi, maa ngi ko def ni si pan bi. Diwlin bi ma use nag, man dama dee saa yu ma am fryer loo xam ne dafa des, dama ko dee seega def ko si container bi. Waaw, gis nga, daf ko def container bi nga xam ne sooy fryer dara loo xam ne rek xëj na du lu lifin, diwlin bi du waste, di nga ko jël def ko fry ko. Soo paree tamit, soo ko bëggee reuse nga use ko, soo ko bëggoon reuse nga seet na ko def. So moo tax moom laa def nii, moo tax diwlin bi gis ngeen. Ba pare damaa ñëw fry ko nag, yëpp nag laay fry. Waaw, yëpp laay fry. Su ma ko fryee ba mu wow, doog a start nag suñu process bi. Xam ngeen green moom affaire am foog nga fry ko deep parce que dafa mun a teel a xat. Lépp lu ko dafa def ko deep fry. Waa gaay, léegi fu mu nekk maa ngi nii na am suma am léjum, am suma yu sew yi pour wal. Gis ngeen maa ngi ni am jalapeno si kaw, ma def si tuuti sweet pepper. Ane boo ane wan boo am rek, ma def si am tomate am loxati, déedéet, astafurlah, tomato njamba njamba, hey yàlla. Anyway, chop tomato. Ndax am suma mbokki sénégalais yi nga xam ne ñoo ma dee seetaan, moo tax ma dee bëgg a olofal tuuti rek, waaye mooy loolu. Ah, am kaani salade bi laa def, ba pare ma def tamit tomate njamba, ba pare tamit ma def, yéen a ngi gis fii nii am spring onion, moo nekk soble xob. Ma def tamit soble bu xonxa bi ak soble bu weex bi. Loolu rek laa am fii nii, mooy am white and red onion. So moom laa ñëw nag blend together. Waaw, loolu rek laa ko def. Waaw, ana suma gaay, gis ngeen maa ngi nii léegi def naa suma diwtiir. Gis ngeen diwtiir bi naka la xonxee. Diwtiir bi dafa xonxa ba bugg a dee. Diwtiir bu em rek laa def. Léegi tàngaagut nag, waaye xam nga dama bañ mu saan. Su saansee soo ko defee daf dee saxaar, moo dee tax mu dee saxaar. Soo dama ko def léegi nii rek, nga xam ne dafaa jóga moom. Waaw, moo ko defee bàyyi ko rek, nga xam ne dafaa jóga moom. Soo ko bàyyee ba mu tàng rek, soo ko defee moo dee waral mu dee saxaaral fu nekk. So dama see def suma onion si, bàyyi mu jóg ak moom. After then ma sooga nag def suma, ni ngeen diwtiir bi guys naka la xonxee. Diwtiir bi dafa xonxa, macha Allah. Léegi ma bàyyi mu jóg, den ma sooga nag def suma tamaate bi, tamaate loxoti bi. Waa guys, gis ngeen fu mu nekk léegi affaire bi ngay jóg. Léegi dama faa ñëw def suma tomato paste, tomate loxoti bi laay def nii, lu em rek, parce que tamit su baree rek mu forox. Gis ngeen léegi ñu firkase ndànka ndànka rek, moom nii rek di firkase rek. Mun naa see defaale sax ñaambi bi ak carotte bi yooyu noonu yëpp ak lifin bi, su ko defee mu ma firkase waale ko, nga xam ne su ma paree su ma ñulug tuuti, ñulug rek laay def rek. Waaw, ñulug bi du bari. Def naa tuuti tomate loxoti rek. Léegi ñuy def nii di firkase rek. Léegi fu mu nekk ma def nag suma yu sew yi firkase waale ko moom. Lii batanse la, am carotte, ñambi bi, defaale tamit geeja bi, jaxatu. Léegi dama ko firkase waale ak moom, xam ne dafa xew.
Di def ndox, di firkase, di def ndox, di firkase, di def ndox. Noonu lañ ko def ba mu dog, bañ xam ne fu mu nekk léegi suñu firkase bi dog na comme niñ ko bëggee, ñu soog a ñulug. Soo léegi ma firkase ba wan leen nag, balaa maa ñulug dinaa leen wan incha Allah rabbi. Pare xaaral ma def xorom, dinaa si def xorom ak tamit ak lifin vegetable seasoning bi. Boobu man moom buy léegi boobu laa dee, xam nga li lu nekk diwtiir la, moo tax musuma see mënuma see def seasoning salt bi parce que diwtiir la. Waaw, ba léegi ñu si firkase bi de, ñu ngi firkase ndanka ndanka di aar ndox di firkase. Gis ngeen ndox bi, ñu ngi dëkk di ndox tuuti ndox di firkase. Waaw, defaguma supame bi parce que supame moom gaaw naa ñor. Su supame su ma dem bay ñulu rek laa fa de. Yëg ngeen diwtiir bi nu mu neexee yéen, diwtiir benn mu ngi xonka neex, dafa neex, diwtiir benn xonka cur. Waaw, macha Allah. Su nii la ñoo def, duñ ko yàkkamti fen, di ko ndanka ndanka rek. Waaw, di ci diwtiir moom nag firkase bi dog rek, firkase bi dog, loolu rek la. Def nañ tamit geeja bi. Soo nii la ñoo firkase, di def ndox, di firkase ndanka ndanka rek ba mu dog. Soo ko ñuulut nag def si tuuti ndox, tumbal suñuy jën, bàyyi nag mu jekkali liggéeyam. Waaw, bii nag suma yaay jooju noonu laa ko may, Seynabou Mbay, moom ci diwtiir mooy favorite am rek la bugga, moom ci diwtiir mooy favorite am. Soo mu ngoog sëy ci diwtiir bi yow laa ko yakkal, dégg nga. Donc soo gis ngeen fu nekk léegi nag frikase naa ba affaire bi dog, léegi damaa ñulug. Donc léegi ñulug naa supame bi, dama ko suma yaay gi nga lii laa doon bañ parce que moom dafa gaaw a simeeku supame bi. Gis ngeen diwtiir soo ko togga, ma wan leen lii moo tax shield bii baax, parce que moom dafa nekk di dafa tis rek si karo bi, especially fekkee ne karo bi fa nekk weex, moom daf dee naxaree ji. Waaye nga soo amee lii dangaa jël rek def nii, soo paree fompa bam seet rek dugalaat. Waaw, léegi ma ñëw def sumay jën. Moom ko moom mu wow rek la bugg a frayal naa ko bam ne kucc. Waaw, def naa yëpp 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 em na. Def naa tamit, def naa fa tamit am naka lañ ko defee sax, am vegetable seasoning bi tamit def naa ko si. Soo gis ngeen léegi ñu bàyyi rek ngeen diwtiir bi naka la ngeen nii. Ma te jaañ xaw ma anaka léegi ngeen ma diwtiir nga de, waaye di nga wax naa la soos daal, su dee diwlin la dafa war a am diwlin, su dee diwtiir la dafa war a sax diwtiir. Jàmm ne ñooy gisin nga ma mu ngoo. Léegi ñu bàyyi affaire bi jóg, affaire bi jóg na fu nekk. Suñ cubaa ngee bax, gis ngeen ñu ngi def ba xam ni. Waaw, dañ ko bàyyi wàññi ko rek ba mu ba ñeer ngoog. Waaw kay, gis ngeen fi nekk affaire bi ngee ñeer gi ngeen naka la ñeere. Soo léegi dama wàññi nag am safara bi, ma bàyyi rek mu ñeer def nanka nanka. Su ko defee nag diw bi génn si kaw, génn génn. Waaw, su ko defee ñu ñëw nag yàkka su maalo bi ñoree. Nekk na ñu ñëw nag raxas suñ sebet suñ maalo. Waaw, suma gaay yi, gis ngeen bool ma ne ko, gis ngeen bool bu yanja bii nii, moom laa yekk si Anti Yama Camara koo jaay. Gis ngeen biir bi ngi am na size bu nekk. Bii nii nag moo nekk smaller size bi, waaye is very good, family size la. Man moom laa amee te daf ñu dee lifin bu baax a baax. Family size la, Anti Yama Camara moo ko jaay. Waaw, bismillah, mun nga see def nag lu nekk, moom dafa silwisee. Waaw, ñu ne togga lifin na, waaye tegin bi tam dafa war a jaar yoon. Axankeñ moo tax na ñu koy def suñ bool bi. Ku bugg a bool bi rek, Anti Yama Camara moo ko jaay. Mu ngi ko jaay in different sizes. Am na size bi, am na size bu ko ëppa. Mu ngay jaay set bi tamit, set of four. Waaw, mu ngo soo gis nga def na suñ yekka nag, suñ bool bu yanja bi. Léegi nag ma wan leen nag suñ pere. Waaw, suma gaay yi, léegi def nañ yekka nag ba pere, ma wan leen nag ma ci diwtiir. Waaw, gis ngeen soos nag naa leen soose la, man soos rek laay def. Waaw, suma ci diwtiir bee ngi nii, gis ngeen aw ma ko waaye yàqu ko nag, ci diwtiir naa de loo leen foog. Waa sëy sa yakka bee ngi nii ci te yow laa defaral ci diwtiir bu saf bi mbay.
Ngoo gis ngeen guys, mooy kon ma leen ko waxee rek, mun nga am ingredients yu néew nga togga mu saf ba dee. Amuñ kom waaye tamit ci neeñ mun nga am ingredient. Man togga daal dama def ne daal soo jógee rek xiccal drawer bi, lu fa nekk rek tegal xankeñ mu ngoo. Kon lii laa di am, lii laa leen amaloon tey, quick ci diwtiir bu brim bu jën, any jën boo am, brim sidda boo am rek mu saf ba dee. Noo ko bugg a toggee rek dafa des ci sa style boo ko bugg a toggee. Waaye mu ngoog, lii laa leen amaloon tey ci diwtiir bu saf bi. Def ko suma bool bu yanja bi. Seet leen bool bi rek, seet leen bool bi, taw leen sa anti Yaama Kamara gaaw. Mu ngoog suma gaay, kon jërë ngeen jëf, di leen gisaat incha Allah rabi soon su neexee Yàlla. Jërë ngeen jëf waay.